Alors
Oustaz, est-ce que loolu, parce que li nga nekk di wax ni quand même, man dafay créer énormément d'aversion ci sama bopp.
Oui.
Je pense que ci bopp yeneen Sénégalais yi.
Waaw.
Je m'explique. D'aucuns disent que ay prêcheurs yuy wax ni bu ñu tijji woon jàkka yooyu ñu ñaan, l'islam nee na xëy na mbas mi mën na fee jóge. Aujourd'hui, je t'entends dire totalement le contraire. Est-ce que yii nii bu yàggee vraiment, ñun ñi nga xamante ni xëy na suñu xam-xam soriwul ci
diine ji,
du ngeen ñu induire dans
May ma tuuti, moom lu question boobu la ma kii laajoon ba léegi, ma ne ko loolu.
Waaw, parce que moom li mu la laaj en fait dafa am solo lool, ndax moom itam je pense que dafa jàpp dafa nekk rek di laajal askan wi nga xamante ne xëy na ñoom ci situation boobu lañ nekk, njëkkee ko ci man. Te su ma la déggee aussi ni nga waxee ni, dafa mel ni yow tu es d'avis, tu n'es pas d'avis sur le fait que nit ñi di faral di wax ni que impliqué wuñu les religieux ci xeexum coronavirus boobule.
Impliqué wuñu les religieux ci xeexu, c'est-à-dire ban
D'aucuns disent que les religieux sont mis en rade par rapport à cette guerre. Kenn dugalu leen ci, kenn impliqué wu
Xanaa xamoo ne man boo ma dégloo man yàgg naa wax ne kenn amul solution. Solution bi l'islam joxe ci xeex corona, moom la Amérique yor, moom la Italie yor, moom la Sénégal yor, ñëpp système u l'islam bi lañ yor ci xeex corona. Ci rajo laa koy waxee toujours. Keneen amul leneen.
Mooy lan? Respecter mesures barrières.
Mooy mesures yi ñuy jël. Organisation mondiale de la santé joxe woo ko, ci yonent bi la ko jàngee. Loolu ñi may déglu jàng dina xam nañ ko. Kon kenn defu fi lenn lu fi l'islam defuloon. Dama lay waxal problème mu jàkke yi buñ ko ubbi woon. Xam nga kii bi ma laajee, dama ne ko mais fiqhul islam yi ay interprétation mu nga fa. Boo jàngoon les masahibul arbaa, y a quatre écoles. Quatre écoles yi, kii ubbi première école, ki ko ubbi mooy imam Malik, moo jàngal ñëpp, te ay élèves am ber nañ daara, muy Shafii, Hanbali. Mbokk yi xam nañ yi may wax lan la am déet, ak Hanafi. Mooy les quatre écoles yi l'islam basé wu. Première école ki ko ubbi mooy imam Malik. Ñun Sénégal suñ tarixa yi yëpp mooy seen professeur. Murid, Tijaan, Layen ak yëpp mooy seen professeur. Xam nga sénégalais ñun xamuñu julli tàkkusaan sëlmal ba pare julli wat. Boo demee Medina dama ci jàkk yonent ba, parce que ñun Sénégal ngiru imam Malik lañ yor. Waaw, boo nee nag kon ngir yi fi li fi ne rek, keneen ko defut lu fi ne rek dundoo l'islam. Mais yow doxoo, xamoo am na keneen kuy def leneen te la muy def l'islam la. Moo tax loolu boo jàngee du métti, du métti. Xam nga dama ne la mun naa waroo oustaz Alioune Sall, mun naa waroo ak oustaz Iran Ndao, mais du tax ñu doon ay noonu, parce que loolu moo maanaam loolu moo normal. Loolu mooy gis-gis bii may gis, keneen di gis leneen. Am na ku ne bu ñu ubbi woon jàkka yi, xam nga man weddi mu ñu ubbi jàkka yi, dama ne bu ñu amoon discipline nañ ubbi jàkka yi. Loolu laa waxoon de. Bu ñu yaru woon jarul ñuy tëj jàkka yi, nañ ko ubbi, jël suñuy mesure, yor masque, raxasu. Jarul sax may raxasu, damay jàppee sama kër ba set, ñëw julli si. Bu ñu génnee ku ne dem yoonam. Bu fekkoon ne amoon nañ discipline bi, nañu ubbi jàkka yi, d'accord naa ci loolu. Mais jënga suñu ko amul, nañ ko tëj ba ci kanam, parce que sinon xeex feebar bi Sénégal ku ne dina ko wàllu ku ne. Te feebar bi ñun amuñ doole, ma amuñ dooleem de, amuñ dooleem de. Set yi dina fi yëpp. Mais bu fekkee bu bëggee dépasser rek, ñun dañuy am problème. Moo tax xoolal te nag Adja, wax naa leen nañ Yàlla. Xam nga yonent bi nee na fenn rek laa wuutee yonent yu bari. Ñu ne ko lan? Mu ne Yàlla dafa jël suuf si yëpp defal ma ko muy jàkka.
Très bien. Alors avant ñuy dem ci Asma,
Suuf si yëpp Yàlla defal na ma ko muy jàkka.
Dafa mel ni oustaz tontu ci wala?
Non, je suis pas satisfaite, parce que man su ma leen déggee en fait ñoom ñëpp ñuy wax, dafay mel ni ku nekk dafa am définition bu.
Non, maanaam diina ji li ma la bëgg a waxal pour mu leer sa bopp bi, loolu mooy njàngum diina, noonu la mel, méttiwul. Parce que différence bi ñuy def nii, ji nga différence bi ñu def nii, nañ julli ci jàkka ji, nañ def nangam, yooyu dara du ci farata.
Et kon diine gi fan la nekk moom? Ci oustaz Alioune Sall?
Nekk na ci ñoom ñëpp, nekk na ci ñoom ñëpp.
Taïb Socé.
Nekk na ci ñun ñëpp. Kenn ku ci ne branche ba nga jàpp baax na.
Mais ku ci nekk ci yéen ñett yi tamit, wala ci ñoom ñu ci bëri sax, pas yéen rek, ku ci nekk ci yéen ni muy appréhender affaire bi dina wute ak moromam ni mu koy
Mais effectivement c'est normal, noonu la war a demee. Interprétation noonu la war a demee.
Mais ñun
Iran nee na nañ tijji jàkk yi par exemple.
Parce que yii ay interprétation Yii man xam nga man waxuma ne bu ñu d'accord naa ci.
la, nañu tijji jàkk yi.
Mais oyu ma da ngay tëb rek nañu ubbi jàkk yi, maanaam du ànd ak mesure.
parce que Mais papa tey
nañ ubbi jàkk yi, mais na ànd ak mesure. Maa ngi ñëw, nañ jël mesure yi tax ñu war a ubbi jàkk yi. Mais bu fekkee ubbi rek la pour pëccëxoo, man pour man tey soos nañ ko tëj. Lu leer laa lay wax. Ah waaw, lu leer laa lay wax.
Micro bi moo xawul.
Man daal defe naa ne Adja ki wax ne nañ ubbi jàkka yi, nañ ko bàyyi nii rek.
Kon na wax ne na nit ñi préparé dem Makka, nañu ubbi Kaaba ga.
Parce que papa oustaz, démba dañu dégg Ahmed Khalifa Niass, xam-xamam kenn dootu ko naatable ci l'islam fii, mu préconiser ñu ubbi jàkkay ñu ñaan, parce que aujourd'hui bu ñu ubbee jàkkay ñun ñëpp ñu def une journée de prière nationale, amaana Yàlla mën na fee jële feebar bi, ndax Donald Trump ba mu waaroo dafa def journée de prière, ñu toog ci église yi ñoom ñëpp ñu ñaan.
Mën nañu aji Makka.
Aujourd'hui papa Iran,
Oustaz, est-ce que revenir ci
Les journées de prière, journée de prière bokkul ak ubbi jàkka yi.
papa Iran,
Nafi, est-ce que suñu papa Ahmed Khalifa Niass d'accordul ak oustaz Taïb Socé?
Journée de prière bokkul ak ubbi jàkka yi. Non, non.
Parce que moom mu ngi doon wax sa waxu
Non, d'une part
Ah,
naafila visio.
Ñoo bokkul wa, ñoo bokk.
waaw, moom dafa préconiser ay solutions, mais à sa chute il disait que ñu ubbi ñaan yàqul dara
Waaw.
loolu journée de prière la, bokkul ak ubbi jàkka yi.
ci Ramadan bi ñu nekk, dem bay wax ni sax mën nañu aj couvre-feu bi yóbbu ko ba 9h30, de 9h30 à 7h du matin pour éviter famine wala nit ñi affamé.
Du benn. Ba 22 heures man sax laa wax, 22 heures moo gën.
Aujourd'hui on sait que yéen da ngeen koy wax, da ngeen di wax nii que ni ñaan rek fi sës.
Ba 22 heures.
Ku ne xam na ni ñaan moom fa ca gën mooy dem ca néegu Yàlla ba xëy na toog ñaan fa. Bu fekkente ni li ñu wax ci
Xam nga dama tàmbali woon benn wax, dama ne yónnent bi daf ne fi ma wuutee ak yónnent yi, Yàlla dafa jël suuf si yëpp defal ma ko muy jàkka.
Mën nañ toog fépp ñaan.
Xam nga sëñ bi fii mën naa fi julli. Chrétien mënta julli fii, il faut église. Juif mënta julli fii, il faut synagogue. Dafa am lu ñu rawee yenn yi. Fii mën naa fi julli léegi, buñ paree léegi léegi ma julli fi subaa dem sama yoon. Dootuma duma ko fay parce que baax na. Lii ñu am.
Mais da ngay naafila rek fii de, da ngay heure bi moom da ngay naafila.
Mais sëñ bi fi ngay jullee mënoo fii ñaanee.
Lu wér.
Waaye kon ñaan dafa jar, ñaan jarul uyu ma. Xam nga léegi-léegi ko na il faut nañ, maanaam nañ tuub ubbi. Am na femme bu ma yónnee audio États-Unis, dama bëggoon dem ci jàkka yi parce que dama bëgg a tuub. Ma ne ko tuub dafa jar dem ci jàkka foo jëm. Kon façon yooyu léeg-léeg daf ñuy jàpp ñun. Tuub jarul dem ci jàkka, tuub jarul dem Makka.
waa léegi kon ma daanelee fii. Kon yow su ma la déggee, diine ji niñ ko mettre en rade ci xeexu mbas mi nii, yow da nga ànda, ah da nga ci ànd.
C'est normal, c'est normal, c'est normal.
C'est normal ñu pousse diine ji pour xeex jàngoro bi.
Islam ci boppam, islam mettre ñu ko en rade. Islam moo ne nañ ko doxalee nii. Moom laa la wax nii, nañ ko doxalee nii. Mais Adja, est-ce que Kaaba gis nga ko fay tawaf? Yow gis nga ñu ngi tawaf Makka, gis nga jàkka yonent bi, est-ce que ubbi nañ ko? Waaye est-ce que man Sénégal Taïb Socé rek moo am xam-xam fii ci Sénégal, wala est-ce que sénégalais yi rek ñooy ay jullit? Dafa am ñu ñu ëpp l'islam gën ñee ragal Yàlla. Ubbi wuñ seen jàkka yi, tëj nañ ko. Te nag uyu ma, doonul
Très bien.
Mën naa ñëw.
werante, doonul discussion. Parce que lii quelque temps la mu jàll rek Adja. Dañuy ñaan Yàlla mu jàll. Xoolal bu ñuy jël mesure, dama lay waxal. Mesure yi ñu jël yëpp par 15 jours lañ koy jël, 14 jours. Seetlu nga ko. Bu 14 jours yi passé ñu yokkaat 14 jours. Yàggul. Xëy na dañuy def 14 jours ñu ñëw mu yokk ñu yokkaat. Mais normalement bu ñu mënoon confinement total, tëj suñu jàkka yi, tëj ci toog suñu kër yi ñun ñëpp, 15 jours feebar bi jeex ci Sénégal.
Waaw papa, man fi ma bëggoon ñëw, fi ma bëggoon ñëw mooy damay génn tuuti ci jàkk ji dugg ci ñi nga xam ne mooy malgache yi.
Par 14 jours lay doon ah.
Ñoom dañoo ne dañoo am seen remède. Fii Sénégal amoon ay tradipraticiens yoo xam ne dañoo génnoon ne ñoom mën nañu faj corona, mais ku ci nekk dañ la teel a yemale nga xam fi ngay taxaw. Léegi yow sa xalaat ci loolu noonu, est-ce que ki nga xam ne moo yor wàllu santé waru mën a diisoo ak ñooñu ñu jéem a xool ndax amul plante aussi bu koy faj fii nii ak aussi lan la ci lislaam wax?
Bu ma la joxee information, ñun Sénégal dañuy feebar, suñ kilifa yëpp dañuy feebar dem France. Ñun France suñu sonal. Sénégal boo ne ko tubaab nga kontaan, boo ne ko doo tubaab mere na la, def na la noonu. Loolu nag colon yi ñoo ñu sonal. Man du ma ci mere kenn. Suñ kilifa yi ku ci feebar France nga jëm. Français yi ku ci feebar Tunisie nga jëm. Xam nga Tunis lu fa am? Plante médicinale lañ lay fajee. Lu leer laa lay wax. Plante médicinale ñoom la tubaab yi di fajoo Tunisie. Ñun ku feebar fii dem France ñu piqûre la, yàq yu ma maanaam yàq sa yaram wala ñu rey la. Kon plante médicinale aja tubaab yi dañuy nax. Gis nga chloroquine bii ngay gis ni, mais suñ garab yi la. Xanaa xamoo loolu? Senjeñ tubaab yi dañ koy gas fii ci suñ àll bi ay reen, yóbbu ko ci laboratoire def ko senjeñ, di ñu ko jaay suñ pharmacie. Suñ garab yi ñoom la ñuy yóbbu, ñoo ñuy faj. Mais loolu mooy li am. Ma yaakaar ni tubaab bi def na la ni ñu naxee dafa métti, ni ñu rayee dafa métti. Nee nañu seen wax baaxul, seen lekk baaxul, seen dàll baaxul, seen ngelaw air bi ngeen di noyyi sax baaxul. Dañoo bàyyi loolu suñ bopp yépp, gëmloo ñu seen bopp. Loolu nag dafa métti. Nit il faut nga xam sa bopp, dellu sa bopp, gëm sa bopp. Nga xam ne ñun suñ maam yépp ci ay ren lañ doon fajoo. Chloroquine bi keroog bañ demee, keroog ba ñuy dem ba di trouver garab gi, ci garab lay jógee. Médicament yépp ci garab la bàyyi ko. Boo demee ci yonenti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, foofu it ma ñëw rek ba léegi. Xam nga yonenti bi lundi la gane àdduna, lundi. Defe naa ñun ñëpp xam ne yonenti bi lundi la gane àdduna. Yàlla bi muy bind jour yi, dimanche la njëkk a bind, teg ci lundi. Lundi mooy deuxième jour. Mooy deuxième jour.
Dimanche mooy premier, lundi mooy deux. Deuxième jour ci la Yàlla bind garab yi, mooy lundi. Yonent bi lundi la gane àdduna, garab yi, ñax yeeg garab yëpp ci lundi la ko Yàlla liggéey. Diggante relation yonent Yàlla Muhammad ni mu nekkee médecin di faj, noonu la garab yi di fajee. Li ma lay wax nii waxuma la pour damay waxtaan rek. Kon ma yaakaar ne fa muy mujj, buñ leen ci boole woon, fa muy mujj garab gi ci ñoom lay bàyyee ko. Man dama doon wax ne garab goo xam ne feebar boo xam ne kenn trouvé wu ko, mais sëñ bi kenn ku ne maanaam taal bu yéex a tàkk fu nekk lañ koy taalee. Kon nañu fexe jël ci suñ garab yi, te loolu Sénégal lañ ko tere, mais am na réew yoo xam ne mais ñu ngi xooj ci garab yi di naan.
D'accord.
Comme Madagascar mi nga xamante ni
Alors Alima.
Merci beaucoup.
moom moo gën a fës ci actualité bu waxtu wi.
Waaw. Mu ngoog seen garab seen du ay xob lañ jël defar ko. Ah, parce que ñoom am nañ seen liberté. Mais ñun ñu tere ñu suñ bopp ba pare te kenn mënuñuy faj, loolu baaxul Adja.
Alima, avant ñuy dem Nabien, xam naa ñoom tamit yàkkamti nañ lool, dañuy joxaat Salma, Asma plutôt, mu wax question am.
Vraiment.
Asma, ñu ngi lay déglu.
Voilà, donc man sama question dafay ñëw ci li nga xamante ni mooy naka la taxawaayu diine bi war a nekk ci xeex mbas mi. C'est une question qui fait vraiment polémique.
Important.
Papa, mu nekk question bu important. Man nag may laaj ba xam bu ñu dellu woon ci histoire u xare, ci taarixu xare Badar, est-ce que tey jii nii jullit yi ak saxaaba yi ak yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka lañ doon def comme nekkuñu woon fu amoon juma, nan lañ doon def pour peut-être un peu régler cette problématique ou ce dilemme de tijji ak tëj?
Xam nga fi nga bëgg a waxee. Amuñu woon juma mais daan nañ julli. Ñun corona bi tëj nañ jàkk yi mais dañuy julli. Julli terewuñ ko. Kenn terewul julli. Mais milieu boo xam ne boo fa taxawee mu doon mbooloo, loolu lañ ne milieu boobu nañ ko arrêté ci julli yi kese, mais kenn terewul julli.
D'accord, ba tey.
Alima.
Waaw, bismillah.
Mais je pense que ni benn moment aussi polémique gu jàkk yi, est-ce que waruñu ko arrêter du moment où feebar bi du baal mag, te ñu xam ne ni mag yi ñooy ëpp ci jàkk yi, est-ce que aussi
Adja, polémique gu jàkke yi man teg naa ko fële.
Est-ce que duñu kii?
Justement, mais pour ñëwaat ci ñaareelum fànn mi, dañu ne mënuñu ne Aïcha Alima, mënuñu dem ci li nga xamante ni mooy confinement total, ndaxte ñun nekkuñu sax pays émergent, xaajaguñu fa yegg sax nag, dañuy sabablu nag mën a bokk ci pays yi nga xamante ni ñoo ngi sukkandikoo ngir mën a taxawal seen bopp dara.
qu'on se dise la vérité du débat.
Donc ça veut dire que la couche sociale yi ñàkk li nga xamante ni moom mooy dund bëri na. Ñuy gis ne ni tey jii ni ci séddale dundu ceeb, dëwlin, suukar moom la ñuy gis. À quoi sert le sucre, le riz sans vraiment li koy mën a gunge? À quoi sert l'huile sans li ko mën a kii? Ñu dellu si waat ci Ndeye Dimet, tey yaa ngi doon wax ne est-ce que du toppandoo moo ñu dal? Avant ñun suñu réew di ko def, gis nañu Kagame xaaru ci kenn bala muy confiner qui que ce soit, dafa def li nga xamante ni mooy wareefu président ak ni ñuy jëlee loi d'habilitation bi jox ko suñu lenge yépp muy doxal Sénégal. Je crois que bokk na ci mu fexe ba muccal ñu ci ab xiif. Kii xiiful nag, yaakaar naa ni war na mën a am xelum toog biir këram, buy liggéey tamit mu am xelum moytu ngir bañ a wàlle, parce que aussi c'est un message que je lance à la population aussi, parce que il faut être conscient de la contamination, ndaxte tey jii nii man am naa feebar bi, lu ma bëgg-bëgg ne Aïcha, lu ma bëgg-bëgg Alima Ndione, damay toog sama kër, ndaxte bu fekkee ni dama ñëw ci ñoom, mën naa leen wàll, ñu wàll seen njaboot. Waaye mara day taali bu ci nit deewee nag, cas de conscience bu ku rey? C'est la question que j'ai à poser. Et ba tey ñu dellu si waat ci dundun bi pour
Ce qui est déjà arrivé.
Waaw, man li ma la bëgg a wax rek Adja ci wàllu dundin bi, ji nga Covid 19 bi warul, damay wax ne warul jeex rek ñu naan corona jeex na. Dañ ci war a jàngee développé. Sénégal bu ci jógee, wallaay man jàpp naa ne war nañuy développé. Dëkk yu bëri dañoo développé parce que ci jafe-jafe lañ jógee. Suñ ne ma tey toogal sa kër 15 jours, mais man mu wóoru ma ne 15 jours su ma toogee sama kër mënuma ko, samay doom du ñu lekk. Mais su corona bi jeexee, man danaa fexe ba sama kër ku ma ne toog fa 20 jours, ma toog fa 20 jours, parce que li ma jàngee fii vraiment dafa ma war a jariñ. Kon corona bi ay leçon la ci àdduna bi yëpp war a tirer, rawatina ak Sénégal. Xam nga booy toogee ni ñu gàddu ay camion ceeb, sëñ bi, ñu ne fu ñu jëm ñu ngi xettali, da ngay tiit ci àdduna bi. Ceeb bi ñuy joxe te nit ñi soxla nañ ko, dañ ko soxla, amuñu ko. Amuñu ko. Kon nga xam ne Sénégal développé wul. Ceeb boobu tey bu fekkee ne est-ce que ceeb bi Sénégal bi ñuy jox Sénégal, Sénégal yi Sénégal lañ ko bàyyee? Non, jógewu fi, jógewul fii. Kon foofa ceeb bi bàyyee ko, bu fekkee am nañ problème suñ ceeb bi ñu jox ko waa Aliou, bu ceeb bi jeexee Sénégal du xiif.
Kon dañ war a fexe ba jàngal leçon bu rëy ci corona bi. Bu jeexee, Sénégal dootu jëndi ceeb, Sénégal dootu jëndi dugub, dootu jëndi garab, dootu jëndi nangam, jëlee ci développement. Mais su dul loolu, mais loolu du ñu jëriñ. Jafe-jafe day tax nit boo ci jógee nga avancé. Jafe-jafe day tax nga gën a am xam-xam, gën a mën a moom sa bopp. Li nga ñàkkoon yëpp nga mën koy amal sa bopp. Mais tey bu fekkee dañuy toog débat wu ci Amérique wala France, mais sikki ma lakkandoo.